Allah, maa ngi bëgg a way Seydi Ahmad Tijaani. Cheikh Tidiane billahi ya zuwaru aanin xalfakum billahi ya zuwar rawdati salimi.
Wallaay wallaay Cheikh.
Cheikh Tidiane billahi ya zuwaru aanin xalfakum billahi ya zuwar rawdati salimi. Cheikh Tidiane
Cheikh Tidiane.
متعفرين خلودكم متيممين مع ازدحام الزمازم. Ku bëgg Seydi Ahmed Tidiane Omar Ndoye maami Al Amin Omar Ndoye Serigne Babacar Sy baayu Al Amin nee na in jiitumu mutaafirina xuduudakum mutayammimina مع ازدحام الزمازم.
Wallaay wallaay Cheikh.
وارزقوا يا ربي عمر النوح والربي وعافك الله يا معلاق يا عمر نوح الأمين. وارزقوا يا ربي عمر النوح وارض به وعافك الله يا معلاق يا عمر. سرين بابكر سنين قولوا له أبقيتموني جاهلا تيه الصبابة عاليا بغرائمي. سمواجي وارزقه يا ربي عمر النوح وارض به وعافك الله يا معلاق يا عمر نويب الأمين طالب الشيخ تجان لا وعافك الله يا معلاق يا عمر. ثم بابكر سنين قولوا له
Def leen ni màggal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane waaye jar na ko de.
لولا زمان يعوقني لأتيته أقضي لبانة
Jërëjëf.
Cheikh Tidiane Serigne Babacar Sy neena
Wallahi.
ومتى فتلت حبال الزور محكما جاءت فينكثها مقادير حاكم. وفي كلمة سيد أحمد تيجان سين من بابكر سنين أعني شريف الفاطمية شرافة.
Wallahi.
Cheikh Tidiane أعني شريف الفاطمية شرافة.
والله
Cheikh Tidiane mooy Faydal Ali. Cheikh Tidiane mooy najli nabi Hashim. Seen mam Babacar Sy nee na inni iktafaytu bi talli wablika nailan faydal yadayni.
والله أنا صبي مولانا سيد أحمد التجاني.
Def leen ni ci Cheikh waay.
Sëriñ Babacar Sy nee na inni iktafaytu bi talli wablika nailan faydal yadayni يهيم حاجة الرائي. Cheikh Tidiane لما الصبا يكون يقلع تارة لكن جود الجود ليس بالصائم. ضمانته
Yokkal ko rajo bi, yokkal ko rajo bi.
Cheikh Tidiane ضمانته محمودة لسوالك طريقة محمود أتتها المجامع. تصب الشخصية يعمل التجان
الله تعالى عنه.
وأرضه عن نبي آمين آمين. ودام فاس ينت بإمامه وكسد
تحير Bi Serigne Babacar Sy samaam nee na taxayyara iblisul abalisi xaybatan وقد عذوا البطلان ها هو ذالع. Seen maam Babacar Sy nee na Serigne Cheikh sama Babacar Sy nee na yàlla nii ku fi gën a bëgg Seydi Ahmad Tidiane yàlla nii yàlla nii lum tasali wa aqluhu ta'allaqa fi faydin wa ma huwa saami'u ndax tabiitu bisaajin alilin mutaatirin falam yutamayyiz jaami'un wa sawaami'u. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serigne Babacar Sy Sidi Faagay dem ba ma ca Jawaar baayu Al Amin nee na Cheikh Tidiane fa in danna dëhri aw yakaadu yadiiguni janaabu waliyillaahi wa huwa almaraaji'u janaabu waliyillaahi munqidu muhjati bila muhlatin ya saaxib ha ana taami'u. Sharif samaam Cheikh Tidiane makaan axlaaqin wa tadrib nisbatin li asdaafi bahrin faara wa hiya allawaami'u. Ndax Cheikh Tidiane zakaa'un wafaa'un bal saxaa'un anaatu wa xilmun wa sabrun innahu mutawaadi'u. Cheikh Tidiane yaa am jaloore yu rëy.
Waaye ko moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane defal nii waay.
Cheikh Tidiane yaa am jaloore yu rëy, yaa am ngëneel ci may yaa rabbi yaa jaraway yow Cheikh Tidiane sunu gi mooy tëbb yi xam-xam yu sell yi wërsëg yu yaatu yi est-ce que Cheikh Tidiane sunu gi mooy tëbb yi xéewal yu yaatu yu rëy ak wilaayaati may yow Cheikh Tidiane yonent ba tàllal na baaraamam li gëm baaraam ba ca sës di wax ci sag ruu ak ruuwam lu kéemaane yonent ba nee na la warlul naa la lii ku la gëm te am ca pas-pas bu deewee tabbi ridwaan.
Waaye ku sopp Cheikh Seydi Ahmed Tidiane na jug taxaw fi mu toog, bu bëgg a taxale ko tànk yu métti jugal taxaw ñu màggal Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Ah, jar na ko.
Cheikh Tidiane mboolem waliyu yi, mboolem waliyu yi man naw naa leen te yàlla bu baax.
Na ñëpp àggaat suuf.
Umar Nooy mu Al Amin, Serigne Abdul Aziz Al Amin sa Serigne bee la defar bëgg loola Cheikh Tidiane mboolem waliyu yi, mboolem waliyu yi man naw naa leen ca yàlla bu baax.
Wallahi.
Gannaaw ba jaayante naa ak Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane te sax su fekkoon du yow fii ab nawet du fi am ba ay njariñ di fi feeñ. Yow Cheikh Tidiane keroog bu saa taxawee ba sun jaloore ya feeñ ñuy sàmmanday ay yonen ñun gaa yi Tidiane laqtab ya seex seeni baaraam yey rëccu ndax dinu ñii tanaan su doon tey ñu sóobu yoonu Tidiane ñuy lajje lajte tanaan ñii lambiya ulanaam ay mursaliina ñu naan ñun ñoo di Tidiane. Ndeysaan. Yaa Cheikh Ahmadu Tijaan ibnu Salimina ay sama waaji cofeel gi démb la foofee waa di Nu'maana. Cheikh Tidiane cër yëpp yaay ki ko moom. Cheikh Tidiane nguur yëpp yaay ki ci topp. Xatmi ya Katmiya yaa moom Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane yaa Cheikh Ahmadu Tidiane Salimina cofeel gi démb la foofee war Nu'maana. Cheikh Tidiane cër yëpp yaay ki ko moom. Cheikh Tidiane nguur yëpp yaay ki ci toog. Xarmiya katmiya yaa moom Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane sama xol bi yaay ki ci fees. Ku sopp Cheikh Tidiane sunu xol yi yaay ki ci fees. Cheikh Tidiane mbégte mi yaa ma ko sol. Billaahi may bég di bégle a Cheikhi Cheikh Tidiane sas njaama ngi abadan. Man awma Cheikh ku dul yow li may tilim tilim yaakaar naa la Tidiane. Ay Cheikh Tidiane sarax ma jàpp ma jàppal ma te jàppale ma te ëllëg bul ma seetaan. Cheikh Tidiane nga fóot ma laabal ma bellil ma te àggale ma may fii ci leer bañ daje jannaatu ridwaan. Sa njëlli neex na ta doy saw ñam du xaaraan. Cheikh Tidiane kon sunu xol yaay ki ci fees. Cheikh Tidiane mbégte mi yaa billaahi muy bég di bégle a Cheikhi Cheikh Tidiane sas njaama ngi abadan. Man awma Cheikh ku dul yow li may tilim tilim yaakaar naa la Tidiane. Ay Cheikh Tidiane sarax ma jàpp ma jàppal ma te jàppale ma te ëllëg bul ma seetaan. Cheikh Tidiane nga fóot ma laabal ma bellil ma te àggale ma may fii leer bañ daje jannaatu ridwaan. Yaa jara wey.
Barakallah, barakallah. Yàlla yàlla fayal.
Micro. Allah.
Yal na yàlla fayal nu la.
Allah.